Asalaamaaleykum. Ambiance 2.0 tey bëccëg la ñëw, bëccëg bu mu leen jaaxal. Ñu ñëw ci fecckat bu mag muy Adja Yacine, ànd ko ak waa Yëmbal. Ah, xoolal xale yi, ñu ngi sàjj, ñu ngi baara mbay lu neex. Léegi damaa bëgg Maodo ànd ak man. Internet bi ñu ngi leen di nuyu. Chaque jour damay ambiance ak yéen, di ko def muy neex à cause de vous. Dama ni tey fii daa war a wàcc. Maa ngi Yëmbal, maa ngi Yëmbal, biir Yëmbal ak Adja Yacine, ñoom asu ñaan fecckat yëpp a ngi fi, ñëpp ñëpp ñëpp. Looloo tax tey nag ma ñëw bëgg a yëngal fii mu yëngatu. Ah Maodo, àndal ak man ci biir.
Waaw, Laye Samb, dama lay nuyu. Sunu mag, sunu xarit, macha Allah, di sunu lépp nag. Yow tey boo indee nii rek jaaxaluñu.
Dëgg la.
Ndax yàgg nañoo defal lu baax. Yéen nañu lu bari. Li waral tey nag kenn ko waral, kenn jarul laaj ku ne Adja Yacine. Te ku ne Adja Yacine na Asu Ñaan.
Ku ne Adja Yacine na Asu Ñaan. Tey ñu nekk Yëmbal, loo yëg, loo yëg?
Waaw, xanaa kontaan rek saa su ne. Ndax nee naa lu dagg rek moroom ma lay fekk. Te nee naa dañuy baara mbay rek fii wàcc démb rek.
Dégg nga, danoo nar a toj fii, danoo nar a toj fii. Léegi ñu ànd ak ñoom nga seetaan, nan seetaan tuuti balaa may interroger kenn. Seetaanal tuuti danse, seetaanal tuuti ambiance. Lii neex na de, ay waay. Lii bu ayee daa war a neex. Lan moo waral lii? Lan moo waral lii?
Xanaa ànd doon benn rek, artiste Sénégal yëpp.
Mais lii dafa garaaw, lii dafa neex.
La turu artiste yaa ngi nii, chaque lundi. Chaque lundi lay am.
Man de damaa dem, est-ce que du ma ci bokk?
Tey ngaa ñëw, dëkk baa ngi yëngu de.
Mais fecckat yëpp, fecckat yi génn télé yëpp.
Couleur yi am na ñu ñëwagul, ñu ngi ñëw.
Yow bu si kanamee dama lay jëlaat tuuti. Jëlal kii, jëlal kii. Lii ku ko dégg xam ni musical la. Masamay mbiri daw bay du raas déemi guddi.
Jaay na nooy. Xoolal xale bu jigéen mën a sañse te neexiree. Kolobaan la ma toppee ba Géejawaay. Laaj ma say gaay, ma ne ko tukki nañ ànd mbedd fee ca kees kaay. Benn dëkk kenn du fa lekk. Xoolal nanu yërëm jigéen te fonk ko. Mañ ka di font sunu manqué ci kër. Xoolal maag yow ku gën a bandi. Maag yow ku gën a bandi nag. Xale bi ambiance bëgg a def nii la koy defe. Waaye naa ambiance nga bëgg a def nii nga koy defee booy. Wuy sama ndey, ambiance. Ambiance. Yaa fi ma ambiance. Ni ko defee nii la booy. Dolli ma. Yegsil. Fee ba fii la booy. Yegsil. Yaa ma moom. Maa la moom. Wuy yaay kon. Wuy sama ndey.
Ay wuy sama ndey, wuy wuy yaay, wuy sama ndey, ambiance.
Maag yow ku gën a bandi.
Maag yow ku gën a bandi.
Ma wax loolu ba pare ci télé bi. Mais dëxin kenn du ko lekk tàngoor, dëxin da nga koy lekk bu seddee. Yaa rey sa bopp. Mais Fassar, lan moo tax lii garaaw na de? Mais yéen ñëpp ngeen mën a fecc, di fecc, di feeñ ci télé bi, di dem fu nekk, après ngeen ñëw nekk benn nii di def benn ambiance bu neex bi. Man damaa tiit, man lii xaw ma ni woon nii la mel. Ay waay, chaque lundi maa ngi ci yéen.
Jeex na, jeex na. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax. Waaw, nii lay demee rek, tour chaque lundi rek entre fecckat yi rek. Dëgg neexul, ku nekk fecc kaf foore mu neex.
Mais bu ku nekkul fecckat bokkoo ci?
Non, am na ñoom te duñu ay fecckat te ci lañ bokk.
Ah, mais yéen seen arba mi yi baax na de ay.
Yaa ma gën a xam daal, nii lay demee.
Mais Fassar, temps yi moom am nga xaalis. Man ni ma lay mujjee gis, damaa bi ma lay gis ci télé bi kek ci Facebook bi, damaa tiit sax. Ma ne Fassar bi ma koy mujjee gis moom amuloon xamee, léegi da nga am xaalis.
Amiin waay, dag maa yéene xaalis bari rek. Amiin. Kii sama xarit la, kaasu Banna si soxo. Ah, waa Banna yaa.
Naka def?
Maa ngi fi.
Ana waa Banaya?
Ñu ngi ci jàmm, sant.
Mais yow da ngaa mën a fecc, maa ngi lay gis ci TikTok bi.
Ah, noota waay.
Ah, noota lan? Yaa fecc ñu wane.
Waaw, noonu la, dañuy sant Yàlla rek, sant Serigne Touba rek. Bilaay walaay, ñun ñëpp a mën fecc, dañuy jéem rek.
Mais lii dafa neex, loo ciy sentir?
Waaw, dama cee sentir bonheur, am ci xol bu sedd, parce que lii dafa rafet. Ndax bokk ak nit ngeen di def lu rafet, mooy loolu daal.
Maanaam daal daa neex daal. Fassar a ngi nii ak a garaaw.
Bokk liggéey bi tamit, mu nekk fecckat bu mag. Ku dégg Banna yaa rek xam nga sa xel day dem ci waa Sissoko Banna yi.
Waa Sissoko Banna.
Sissoko Banna yi nekk Grand Yoff, mu nekk fecckat bu mag nag, dëgg neexul. Mais lii nag mbégte lañ ci am, na ñëpp def ni ñun. Amul xiiro, amul ngaa. Ku am programme wala ku am clip, dañuy xëcc ku nekk suñu biir woo la nga ñëw jàpp si. Moo tax ñu booloo xol yi mu doon benn.
Pare nekk Géejawaay, yer solo bu mag, bëri jom, di liggéey, yàgg naa koo xam. Nday ñang, lii lu tax nga bokk ci lii? Lii neex na de.
Waaw, laay sama xarit bi.
Dëgg la.
Yow da ngaa baax. Waa lii jàmmi kese la. Jàmmi kese la, macha Allah. Kaja Jow moo ma ci boole. Mais rëccu ma lu tax mu boole ma ci, parce que ñu baax rek ñoo fi nekk. Kaf foo reetaan ambiance.
Mais yow.
Pour ñu yàkkamti lundi jot. Barki Serigne
Mais altine ji, altine man dee leen ko wax altine.
Altine ji maanaam sama jour de repos la, mais damay yàkkamti man altine jot ba ma génn sama kër ñëw ambiance.
Mais bu ngeen di fecc, loo leen di sentir?
Lu neex rek, gis nga ñu instant yi dañoo jaxasoo.
Xam nga.
Booy toog mbir mi day jaxasoo.
Loo sentir ci lii? Lii dafa neex.
Waaw, xam nga ne lii neex a tax nga gis ma fi, ndax ku ne xam na ne jot amatul.
Dëgg la.
Mais ñii dañu lii dafa nekk ñu nekk ay famille quoi.
Chaque jour nga romb di liggéey.
Ah waaw, mais mënul ñàkk, parce que nit tamit boo bëggee teral sa bopp da ngay liggéey.
Loolu dëgg la, mais boo nee bëreet sama xel day sori, damaa gëj a gis sa doomu ndey Ndeye Gueye, fu mu ne?
Ndeye mu ngi fi, mu ngi fi.
Baa mi ngi ci jàmm?
Waaw, mu ngi sant.
Mi ngi sëy sëy bi. Yàlla na ko fa Yàlla bàyyi.
Amiin laay.
Mën a fecc, baax, yaru, di reetaan rek. Mi ngi nii ci loo ne. Dama la seeka man dama laa gëj a gis.
Maa ngi nii, namm la yow tamit.
Ana père?
Père mi ngi si jàmm.
Mais lii dafa garaaw, lii dafa neex.
Garaaw, mais ki xewlee ni mel nag.
Parce que Adja Yacine moom fu mu dem dégg naa da koy toj. Léegi nag bisam bi dama bëgg ngeen gën ko toj mu gën a nooy.
Adja bisam nii rek la war a mën a mel parce que dafa baax, bëgg doomu aadama, yëg doomu aadama. Ku ci xewle nii la ciy sonnee. Gisagu leen dara sax ci kanam, fii dina mel ni dege. Barki yonent bi.
Fii dina Dëgg la.
ni mel.
Est-ce que xam nga ni kii daa garaaw, kii ak a garaaw.
Baal naa la.
Gis nga ko li ma ambiance. Gis nga bët yi mu yor, bët yi.
Maa ngi nii waa, gis nga.
Ba pare li si gën a garaaw mooy da ngeen a mën a sañse.
Waaw, ah ñun xale yi instant yi, xam nga ñun ñoo fi nekk fi mu toll nii.
Yéen a fi ne.
Ñun ñoo fi ne. Voilà, donc xam nga fecc moom dafa laaj solu, laaj set, laaj sañse. Yaa ngi comprendre? Te comme que moom mag ñi dem nañ bàyyi ñu fi, ñun dañuy def lu mag ñi deful woon, muy retrouvaille chaque lundi, def tour, gën a xamante, waxtaan, kaf fooree, bëggee fecc, voilà, natt buñ paree ku nekk dem.
Mais yéen tour bi lii tour la, tour la, mais da ngeen di natt après am ko teggi am xaalisam dem.
Dañuy natt, ku teggi ñu tuural la sa kër par lundi, chaque lundi la. Donc boo teggee dañ lay fekk sa kër, tuural la, defal la sabar, feccal la, sa ndey dikk ñëw yebbil la, ñu waxtaan, kaf fooree, dem.
Mais xam nga ni lii bu ko artiste yëpp di def, tëggkat yi ak artistes yi, danseurs yi, danseuses yi, bu ñu koy def, Sénégal day aaru, Sénégal day avancé.
Boobaa ñëppay juboo. Xam nga lu tax ma wax la loolu? Exemple, sànq dafa am ñaar ñu fi jàppante, pourtant bi kenn ku jugee fecc, keneen ki da ko fekk si, te xuloo nañ ci sens yi ba nar a xeex. Kon xam nga ni lii day boole, day juboo.
Day boole.
Voilà ñu.
Waaye dëgg la, waaye sa tàngal bii te nga ma see may ay ba pare daa soxor.
Waa, gis nga, aar lañu am.
Yow ban groupe nga bokk?
Man maa ngi ci gars yi rek. Adja Yacine nekk nit bu baax. Dëgg neexul, moo tax mu ñëw si tour bi. Bokkuma ci, mais dama ñëw parce que Adja
Boo yeboo bokk de.
Damay bokk lu neex.
Adéreel, xoolal ñu la jiitu nga dabe.
Jeex na tàq.
Dabe li ngay fecc neex na.
Mouhamed Boga, tour bi daa am loo xam ne chaque jour dañ koy def. Fatou mi daa jóge fu sori ñëw ndax sama bés bii. Te nit amul lu dul bésam. Damaa bëgg ngeen jug niñ ko daan defee, ngeen ñëw teralal ma ko. Damaa bëgg ngeen jug yéen ñëpp ñëw teralal ma sama xarit bii. Kër Massar la jógee yendu si Fat Sarr, Asu Ñaan, Mami Jeeju, Fatima.
Gis ngeen ko, ñëwoon nan yëmbal, ñëwoon nan yëmbal, ñëwoon nan yëmbal, ñëwoon nan yëmbal si tuuru artistes yi, artistes yu jigéen yi. Affaire bu neex, affaire bu yaatu, affaire bu neex. Ma interrogé booy yi, ñu wax ni ñuy àndee, ñuy wax ni ñuy jëflante. Mais nee na ma bu ma demagum, nee na ma bu ma demagum, mais affaire bi dafa mujjee neex, dafa mujjee neex. Ñu ngi woon yëmbal nag, ñu ànd ak Adja Yacine, ambiance 2.0, Tacko TV. Noonu lay demee saa su ne. Ah, xolo xale yi, gis nga ñu ngi génnee fu ne di fecc. Sant di leen gërëm, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal, di ñaanal internet bi, di ñaanal ñëpp, ah, di ñaanal àdduna bi. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Ah, coronavirus, ay waay, dimbali nu nga dem sa yoon, may ñu jàmm coronavirus, may ñu jàmm Sénégal.